Nga xam ne ñu ngi yeewoo fële ca Touba Kane, nekk ca commune bu Koul, ñoom seen mboolu njàmba ñu ngi ko teg li nga xam ne moo di yoon wu bon, ba ñuy woo autorité yi à ce que ñu mën leen a gestu pour que seen tali boobu ñu mën ko daal di defar, ndax bientôt am na magal goo xam ne dañ ko fa war a def. Ban jàngat nga ci am?
Voilà, mu ngi doon mu nekk lu am solo. Gis nga, peut-être ñoom it noonu lañ ko waxee. Quoi qu'on puisse dire, ñoom it taxaw nañu ba kàddu yu ñu njëkk a yëkkati yàgg na fa yàgg koo xam ni kat régime bu fa jógee, yaakaar boobu noonu la ñuy bëgg, mais dafay mujj du ñu leen faale, dafay mujj également du ñu leen defaral la ñu daal di bëgg. Et que gouvernement bi ñoom seen xalaat wala la ñu wax bokk na ci xeex bi, ñoom dañ ci safoon sax. Te le premier ministre Ousmane Sonko ñëw na fa ba am lu mu leen daal di wax. Kon en tout cas am nañu yaakaar que ni bu fekkee ñëw na fa, kon boole nañ leen ci agenda bi, boole nañ leen ci bilan ba que ni daañu saafara seen ay jafe-jafe te dinañ leen bàyyi xel bu baax a baax, ndax ak lu mën a xew quand même du ñu ñëw rek ngir mën ko daal di saafara. Ndax bu fekkee dañu ni commencé nañ ko ba noppi, bu fekkee dañu ne am na lu ñu jot na teg, ñu jékki-jékki gisatuñ ko fa, ndax duñu bàyyi xel la nekk ca ginnaaw ba noppi? Lan moo tax ñu jékki-jékki jëlee fa lu ni mel? Lan moo waral travaux yooyu mën a daal di taxaw? Kon information bi mooy njëkk a xam li waral arrêt travaux yi ba pare, soog a communiquer ci leneen. Njëkk a xam li waral lu ni mel, soog a amaana gis ñi nga xamante ni ñoom ñooy les autorités à ce que ngir mën a taxaw ñu mën a saafara yooyu la jafe-jafe. Ndax yoon ku ne xam na ni quand même, quoi qu'on puisse dire, ñëpp dañ koy daal di soxla, ñëpp dañuy mën a vaquer li nga xamante ni moom mooy seeni ay préoccupation, ndax nekkul ñoom rek ñoo nekk jafe-jafe yooyu. Am nañ yeneen ci ay gox yoo xamante ni jafe-jafe yi dem ak dikk da leen di causer tout le temps, te ñu bëgg koo xam ne daf koy daal di saafara. Te nguur nag moom moo am lu ñu mel wala moo am doole jooju. Kon yaakaar naa communication bi nga xam ne def nañ ko, si toutefois le premier ministre dégg ko, autorité yi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu woowu mën ko daal di dégg, daañu fexe nuñ ko daal di saafara, bu bàyyi xel ke ni kat ñoom bokkoon nañ ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon xeex. Bokkoon nañu également ci ñi nga xam ne dañu taxawoon tem ngir changement am, ndax gisoon nañ ni wala ci régime bi la ñu gis seen bopp que ni bu amee seen dëkk, seen yoon ak jafe-jafe yi ñu dund lépp dina mën a daal di dañ. Te yaakaar naa effort yooyu quand même nguur gi fi nekk dina ko daal di def.
Voilà, mu nekk jàngat bu am solo, Mame Khalifa. Dañuy daal di jàll ci li nga xam ne rek moo di programme.